Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalaam ala nabiyina Muhammad ibn Abdillahi al-Qurashi al-Makki thumma al-Madani wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa ala man dana bidinihi ikhlasan wa ihsanan ila yawmi ddin. Amma ba'd, mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante Borom bi subhaana, julli ci yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñuy fas yéene woy ci jàngat téere bu màgg wile, muy kitaabu tawxid, muy téere woo xamante ni nag ki ko taalif di kanfore l'islam bu mag boobe di Muhammad ibn Abdul Wahhab, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mu taalifoon ko nag ngir leeral ci ndeslaayu diina lislaam. Mu taalifoon ko ngir leeral ci li ëpp solo ci diina lislaam, muy kennal gi ñu war a kennal Borom bi subhaana ci jaamu guñ koy jaamu, wéetal ko ci loole, jagleel ko jaamu gi, sellal ko jaamu gi. Yàlla nag ci mbaaxam ak yërmandeem yombaloon nañu ba ñu xuus ci téere wi le, ba yeggoon ca buntu woowee mu dippe woon baabu tafsiri at tawxid wa shahaadati an la ilaha illa Allah. Mooy buntu la woo xamante ni mu ngi ko dippee leeral firi lan mooy tawxid, waaye leeral lan mooy baatu seede boobee di la ilaha illa Allah. Loolee nag, mbokk jullit ñi, jëloon nañ ko, waxoon nañu it ni jotaayu tey bi, bu soobee Borom bi subhaana, dañ koy jagleel rek leeral charte yi nga xamante ni baat boobee di baat bu sell woowee di laa ilaha illa Allah, il faut rek mu ànd ak moom ngir mu mën a wër. Ndax nag laa ilaha illa Allah li muy am am solo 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 du jëriñ ki ka wax lu dul ni rek bu àndee ak ay charte. Moo ne laa ilaha illa Allah yooyu dafa am ay mbir yu ko tënk. Moo tax xoolal ñi jiitu woon jamonoonte woon nag yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, am na ñu doon wax laa ilaha illa Allah, ñu tuddee leen almunafiquun, mooy naafiqa ya. Doon nañu wax laa ilaha illa Allah, te nag laa ilaha illa Allah boobee jariñu leen dara, ba Yàlla def ni ñoom ñuy dox ci kaw suuf ñoo ci gën a yées, ñoo yées yahuud yi, ñoo yées nasaraan yi, ñoo yées ku mu mënti doon ci yéeféer yi. Ba Yàlla waxoon inna al munafiqina fi darki al asfali min an naar, ne naafiq yi de ñooy féete suuf ci safara. Te nag ñu ngi doon wax laa ilaha illa Allah. Kon loolee loo ciy jàngee, loo ciy déggee, moo ni laa ilaha illa Allah nekkul baat koo xamante ni dañ koy wax rek mu dem, waaye nekk na baat goo xamante ni naam dañ koy wax, waaye am na nag ay charte yuy tax mu wér. Kon it julli nekkul ni da ngay kàbbar, rukkoo, sujjoot, mu dem mu jeex. Déedéet, julli boobee am na ay charte, il faut nga laab. Julli boobee am na ay charte, il faut nga muur say cër yi nga war a muur. Julli boobee am na ay charte, il faut nga jublu penk ak yeneen ak yeneen. Boo ko deful nag te mën ko def, julli googee du wér. Kadhalika laa ilaha illa Allah li mu nekk caabi ajjana lépp du mën a ubbil la buntu ajjana lu dul ni caabi boobee bu nekkee ni am na ay bëñ. Bëñ yooyu nag, mbokk jullit ñi, mooy li ñu tuddee shurutu laa ilaha illa Allah, mooy charte laa ilaha illa Allah. Charte yooyu nag buñ ko waxee mooy ni bu ñëwee dajale woo laa ilaha illa Allah dina wér, waaye nag bu manqué laa ilaha illa Allah du wér. Kon rek bu ñu ne nit ki bokk na ci li tax jullem wér, bokk na ci charte yi mu laab. Bu laabul mu julli, na jàngalu ko neex, na jooy, na teewlu ak yu ko neex, julli googee du wér. Kadhalika laa ilaha illa Allah. Kon boog mbokk jullit ñi, nañu may nopp charte yi, bay ko xel, jëm ko jëmmal nag ci suñu bopp. Charte yooyu nag, mbokk jullit ñi, ba ca jiitu mooy li boroom xam-xam yi tuddee al ilm al munafi lil jahl, mooy xam-xam goo xamante ni nag dafa wuteeg réer wala ñàkk xam. Lan mooy loolu? Mooy nga xam laa ilaha illa Allah lu muy tekki. Te nag laa ilaha illa Allah lu muy tekki mooy lan? Mooy ni day dàq lépp Wala képp ku ñuy jaamu walis borom bi. Loolu nga wax ne laa ilaha, lépp lu ñuy jaamu, képp ku ñuy jaamu laa ilaha illallah te nekkul Yàlla, laa ilaha illallah day dàq loole. Waaye it nga saxal mboolem seen jaamu yi, yoo xamante ni xol wee koy jëfee, yoo xamante ni lamiñ moo koy wax, yoo xamante ni cër yee koy jëfee, yooyu yëpp nga saxal ko kenn rek, muy Allahu subhanahu wa taala. Kon boog loolee loo ciy dégg, mbokku jullit wi, mooy ni aw nit bu ñëwee daa di ne laa ilaha illallah, tudd ko ci làmmiñam ne laa ilaha illallah, waaye nag xamul baat boobu, xamu ci dara, xamu ci dara, déggu ci dara, xamu ci dara. Kon bu boobaa lu ñuy wax mooy ne laa ilaha illallah boobee mu wax ci làmmiñ bi te xamu ci dara, loolee du ko jëriñ. Laa ilaha illallah, il faut rek mu ànd ak xam li baat bi di tekki, di wundu. Nañu déglu borom bi subhanahu wa taala muy wax, mu ne: faalamu annama unzila bi ilmillah wa an laa ilaha illa hu. Mu ne xam leen ni alquran bi ñu ngi ko wàccee ci xam-xamu borom bi, muy benn. Waaye it xam leen ni laa ilaha illa hu, amul kenn ku yeyoo ñu jaamu ko ku dul moom borom bi subhanahu. Kon boog laay ji day tegtale ci lu bir ne il faut rek nit ki xam lan mooy laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah mooy ni mboolem seen jaamu yi kenn yeyoowu ko, kenn yelloowu ko ku dul Allahu subhanahu wa taala, ku dul Yàlla. Nañ ko dégluwaat moom borom bi subhanahu wa taala muy wax: faalam annahu laa ilaha illa Allah. Faalam, xamal yow jaam bi, xamal yow yonant bi, xamal yow képp koo xamante ni aha wax ci jëm na ca yow. Faalam, xamal, annahu laa ilaha illa Allah, ni amul ku ñuy jaamu jaamu jey dëgg, amul lu ñuy jaamu jaamu jey dëgg ku dul Allahu subhanahu wa taala, ku dul Allahu subhanahu wa taala. Yonant bi di feddali loole, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, moo ni yonant bi di feddali ni il faut que rek jaam bi xam lan la laa ilaha illa Allah di tekki, ngir laa ilaha illa Allah mën ko jëriñ. Muy wax moom alayhi salatu wassalaam, mu ne: man maata wa huwa yaclamu annahu laa ilaha illa Allah daxala aljannata. Man maata wa huwa yaclamu annahu laa ilaha illa Allah daxala aljanna. Képp koo xamante ni faatu na, fekk ba muy faatu xam na ni laa ilaha illa Allah, mooy ni xam na ni kenn wala lenn yeyoowul ñu jaamu ko ku dul Allahu subhanahu wa taala, kookee dafay dugg àjjana, kookee dafay dugg àjjana. Kon boog ngëbal bii mooy charte bi jiitu ci laa ilaha illa Allah, xam lu muy tekki. Nekkul baat boo xamante ni làmmiñ yee koy wax, waaye nag xol bi dajul li muy tekki, xol yi xamul lu muy firi. Déedéet, il faut rek ñu xam li muy firi, te li muy firi mooy li ñu duutoon baaraam, mooy saxal ni jaamu gi aha kenn rek moo ko yeyoo, muy Allahu subhanahu wa taala, waaye dàq nag jaamu, bépp façon jaamu, dàqal ko keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Ñaareelu charte bi ci laa ilaha illa Allah mooy al yaqin al munafi li shakk. Mooy lan? Mooy am nag kóolute, am yaqin, bañ di sikki sàkk ci laa ilaha illa Allah. Mooy lan? Am kóolute ci ni jaamu gi Yàlla rek moo ko yeyoo. Am ci kóolute, am kóolute ni laa ilaha illa li muy tekki mooy dàq jaamu ñeel keneen ku dul Yàlla wala leneen ku dul Yàlla. Loolee doo ci sikki sàkk, doo ci déng-déng, amoo loo ci sikki sàkk. Waaye nag amit kóolute gu wér peng, dogu ci sa biir xol ne nag jaamu yëpp, façon jaamu yooyu yëpp, Yàlla rek moo ko moom. Waaw, sori nag lii di sikki sàkk. Kon boog loolee lu ciy dégg, mbokku jullit wi, mooy ni boo fekkoon doomu aadama, benn doomu aadama bu wax laa ilaha illallah, ne laa ilaha illallah, waaye nag xam na na laa ilaha illallah lu muy tekki mooy ni jaamu gi Yàlla rek ko moom, keneen amu ci dara. Naam, mu xam loolee, daal di koy wax ci làmmiñam, waaye nag mu ngi sikki sàkk, ndax borom bàmmeel bii ñu suul, mu ngi ci sikki sàkk ndax moom yelloo na ñu ñëw dis ko suñuy soxla. Mu ngi sikki sàkk ndax xam yii yelloo nañu ñu rendil leen. Mu ngi sikki sàkk naan ndax Isa ibnu Maryam bi nga xamante ni nasaraan yi nee na ñooy Yàlla la, ndax moom yeyoo na ñu jaamu ko. Kookee na xam ni laa ilaha illallah bi mu wax ci làmmiñam du ko jëriñ dara, ndax laa ilaha illallah boobee lu ko lal lay taayam mooy lan? Mooy am kóolute goo xamante ni dara du ko rax. Naam, Am kóolute goo xamante ni sikki sàkka du ko rax ni Yàlla moom kott walis keneen, moom moo yeyoo ñu jaamu ko, moom Borom bi subhanahu wa taala. Nañu déglu Borom bi mu ñuy wax ni jullit dëgg, naam, du sikki sàkk ci laa ilaha illallah. Jullit dëgg du sikki sàkk ci ngëmam lu toll ni ban banu pusa. Innama almuminuuna alladina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartaabu. Yàlla nee na jullit ñi daal mooy ñii, jullit ñi mooy ñii. Kon loo ci dégg ñu nekkul ñi nekkuñu jullit. Innama almuminuun, jullit ñi daal ñooy ñii. Ñooy ñan? Mu ne alladina amanu, ñi nga xamante ni gëm nañu. Aha, amanu billah, gëm nañu Yàlla, gëm nañu ne Yàlla kot moo yeyoo ñu jaamu ko, gëm nañu ni amu ci kenn kuñ koy bokkaale wala kuñ koy dendale, moom Borom bi subhanahu wa taala. Wa rasuli, gëm ni yonante boobee ñëw ngir jébbal ñu diine Yàlla gi, ngir wooñu ci diine Yàlla gi, ndaw Yàlla la ci lu amul benn lu ñu sos. Thumma lam yartaabu, ginnaaw loolee nag nekkuñu di sikki sàkk. Naam, ginnaaw loolee nekkuñu di sikki sàkk ci loolee ñu gëm. Kooke kon boog laay ji firndeel nañu ni laa ilaha illallah, il faut rek laytaay bi nekk lan? Al yaqin. Il faut rek mu ànd ak kóolute gu dogu. Yonent bi di feddali loolee, di wax moom alayhi salaatu wassalaam: ashhadu an laa ilaha illa allah wa anni Rasulullah, la yalqa Allaha bihima abdun gayru shakkin fihima illa daxala aljanna. Moom alayhi salaatu wassalaam mu ne wax ni maa ngi seede ni amul lenn, amul kenn ku yeyoo ñu jaamu ko, moo xam jaamu làmmiñ la, moo xam jaamu xol la, moo xam jaamu cër la, ku dul Allah, ku dul Yàlla. Wa anni Rasulullah, ni it seede ni it man ndaw Yàlla la. Laa yalqa Allah, kenn du dajanteeg Yàlla, bihima, ci ñaar yooyu, abdun, benn jaam du dajanteeg Yàlla ci ñaar yooyu. Mooy ni benn jaam du ñëw yowmal qiyaama ngir dajeeg boromam fekk ba mu ngi indi yóbbal gi mu indi mooy lan? Li mu indi mooy lan? Mooy am kóolute, am seede ni Yàlla rek moo yeyoo ñu jaamu ko, keneen amu ci dara. Am kóolute ni yonent bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi ndaw Yàlla la. Mu ne képp ku indi loole dajante koog boromam, gayru shakkin fihima, fekk sikki sàkkiwul ci ñaar yooyu, du ci déngi déngi, du ci sikki sàkk, illa daxala aljanna, lu dul ni rek dafay dugg ajjana. Yonent bi feddaliwaat loole, jël ñaari dàllam jox ko Abu Hurayra radiyallahu taala anhu. Ñu ngi cib tool, mu jël ñaari dàllam jox ko Abu Hurayra, ne ko: man laqiita min warai hada alxaait yashhadu an la ilaha illa allah mustayqinan biha qalbahu aw qalbuhu fa bashirhu biljanna. Mu ne ko solal ñaari dàll yi, képp koo xamante ni dajeeg nang mu daje nga ak moom ci ginnaaw tool wi de, fekk muy seede ni amul lenn lu ñuy jaamu, amul kenn ku ñuy jaamu loole yi dëgg ku dul Yàlla, fekk ba muy seede loole mustayqinan biha qalbu, fekk xol bee ngi ci am kóolute gu mat sëkk, yaqin gu mat sëkk, fa bashirhu bil janna, nanga ko bégal ne ko, annoncé ko ni ko moom de ajjana mooy teer waayam, àdduna lay teere. Kon boog bokk na ci charte la ilaha illallah, yow mi koy wax, mbokku jullit wi, nga am ci kóolute, bañ ci sikki sàkka, bañ ci sikki sàkk. Nga bal ñetteelu charte la ilaha illallah mooy al ixlaas. Lan mooy al ixlaas? Al ixlaas mooy lan? Mooy sellal. Waaye fii luñ ci namm nag, al ixlaas fii luñ ci namm mooy ba ngay wax laa ilaha illallah, mbokku jullit wi, waxoo ko ngir lenn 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 lu dul ngir am ci payooru ngërmane sa Borom subhanahu wa taala. Waxoo ko ngir lan? Ngir daw jaasel islam. Waxoo ko ngir gox gi nga dëkk, boo fi waxeen leneen ñu gis xoolee la bët yoo xamante ni di nga xat foofee. Waxoo ko ngir lenn lu dul ngëm gu wér peng ut ci payooru Borom bi subhanahu wa taala moo tax nga wax laa ilaha illa allah. Yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi mooy wax: fa inna Allaha harrama ala annaar, mu ne Yàlla de araamal na safara, man qaala laa ilaha illa allah, képp koo xamante ni nee na laa ilaha illa allah, fa la yem. Déedéet, mbokk julit bi, kon mu yomb, kon boog munafiquuni nekk waa ajana. Mu ne waaye fa inna Allaha harrama ala annaar, Yàlla dafa araamal safara, man qaala laa ilaha illa allah, képp koo xamante ni nee na laa ilaha illa allah, yabtagi bi dalika wajha Allahi, Fekk ba muy wax loolee, lu mu ci wut, lu mu ci sàkku mooy lan? Mooy ngar ma ne borom bi subhanahu wa taala, mooy payooru borom bi subhanahu wa taala. Kon boog lii charte la ci charte la ilaha illa mu ñetteel bi. Ñeenteel wi, mbokku jullit wi, mooy as-sidqu al munafi lil kadibi, mooy nag dëgg koo xamante ni dafay dakkonteeg di wax laa ilaha illallah, fekk li ngay wax gëmoo ci dëggu, gëmoo ko, dëgguwoo ci. Fekk li ngay wax gëmoo ko, dëgguwoo ci. Comme ni nga xamante ni Yàlla nettali na ko ni naafeq yi nekkoon ci jamono yonant bi ak naafeq yoo xamante ni ci bépp jamono, moo xam jamono yonant bi wala suñu jamono bii, mooy képp koo xamante ni mu ngi beral lislaam ci waxam, ci ay jëfam, waaye ci biir nag gëmu ko, gëmul islaam. Ci biir moom mu ngi nëbb leneen, mooy ab kéeféer. Ñooñu la ñu tuddee munafiquun, ñu gën a bon ci ñu bon ñi. Naam, Yàlla nag mu ngi ñuy wax ni ñooñu naafiq yooyu yaquluuna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Naam, naafiq yooyu dañuy wax ci seeni lammiñ laa ilaha illallah, islam la ñu gëm, muhammadun rasulullah, Muhammad ndaw Yàlla la, wax ko seen lammiñ yi. Naam, di ko wax, waaye nag xool ya moom fasul loole, waaye nag xol ya moom gëmul loole. Yaquluuna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, dañuy wax ci seeni lammiñ lu nekkul seen biir xol. Yàlla waxaat ci naafeq yooyo nga xamante ni ñu ngi doon wax laa ilaha illallah, waaye nag Yàlla nangul seen laa ilaha illallah. Li tax Yàlla di wax ida jaaka almunafiquun, naam, bu la naafiq yi dikkalee, naam, qaalu nashhadu innaka la rasulullah, ñun de dañuy seede ni yow yonante Yàlla nga. Mooy dañuy seede ni yow yonante Yàlla nga, te li la Yàlla yónni mooy lan? Mooy tawxid, muy diine l'islam. Loolee dëgg la, loolee dëgg la. Wallahu yaalamu innaka la rasulu, waaye Yàlla nag moom xam na ni yow yonantam nga. Waaw, Yàlla xam na loolee. Wallahu yashhad, waaye nag Yàlla mu ngi seede, inna almunafiqina la kaadibuun. Yàlla mu ngi seede ni naafiq yooyo loolee ñu wax, dañuy nar ci loolee ñu wax. Mooy ni naam yow yonante nga, waaye ñoom nag dañ ciy nar, mooy ni dëgguwuñ ci, mooy ni dëgguwuñ ci. Kon boog kii wax laa ilaha illa allah dafa war a dëggu ci baat boobee. Yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi di wax ni ma min ahadin yashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sidqan min qalbihi illa harramahu llahu ala annar. Yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi di wax ni amul kenn koo xamante ni dina seede ni amul lenn lu ñuy jaamu, jaamu jiy dëgg, amul kenn ku ñuy jaamu, jaamu jiy dëgg ku dul Yàlla. Te nag Muhammad abduhu, yona jaamam la, wa rasuluhu, ndawam la, sidqan, mu wax loole nag, seede loole sidqan min qalbi, fekk ba mu koy wax mu ngi nekk ku dëggu ci xolam. Naam, mu ngi nekk ku dëggu ci xolam. Illa harramahu llahu ala annar, lu dul ni Yàlla dina ko xaraamal li di safara. Kon boog loolee la ciy dégg mooy ni kuy wax laa ilaha illallah ngir mu jariñ la, nekkul looy wax ca làmmiñ, xol bi du ko fas. Pour mu jariñ la, il faut rek loole lay taay wi nekk lan ci xol wi, mooy lan? Nga dëggu ci, nga dëggu ci. Juróomeelu charte bi laa ilaha illallah mooy nag almahabba. Mooy lan? Mooy almahabba mooy lan? Almunafiya lil bughd, mooy bëgg baat bi, bañ a bañ baat bi, bëgg baat bi lu mu wundu ci maana, bëgg baat bi lu mu wundu ci ay jëf yoo war a jëf, bëgg baat bi lu mu wund ci ay wax yoo war a wax, bëgg baat bi lu mu wundu ci ay taxawaay yoo war a taxaw. Ndax nag laa ilaha illallah nekkul wax ju ñuy wax rek, waaye wax la gu ñuy wax, waaye pas-pas bu ñuy fas la, waaye ay jëf yu ñuy jëf la. Naam, ay taxawaay yu ki ko wax war a am la. Loolee yëpp nga bëgg ko, waaye nag bëggit ñooñu laa ilaha illallah, bëgg ñooñu laa ilaha illallah mooy ni bëgg almuwahidin, ñi weetal Yàlla, sellal seen jaamu ngir Yàlla, jagleel jaamu gi ngir Yàlla, nga bëgg leen. Waaye it bañ ñi nga xamante ni noonu nañok laa ilaha illallah. Naam, lii mooy almahabba, mooy bëgg laa ilaha illallah, bëgg maanaam, bëgg li mu wundu ci maana, bëgg lu mu wundu ci ay wax ak i jëf ak ay taxawaay yoo war a taxaw yow jaam bi, yoo war a taxaw yow jaam bi. Te nag mbokk jullit ñi, nañu xam ni bëgg boobee ngay bëgg laa ilaha illallah moom mooy yuqu, moom mooy ruuxu jaamu Yàlla.
Naam, jaamu Yàlla buñ ci seppi woon bëgg boobee ngay bëgg laa ilaha illallah bi ngay bëgg ñu jaamu Yàlla moom kott walis leneen, buñ ko ci seppi woon, jaamu googee dootul tudd jaamu, leneen lay tudd. Naam, moo tax yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi waxoon ni: thalathun man kunna fiihi wajada bihinna xalawata al iman. Ñett daal mu ngi nii, képp koo xamante ni daj na ko, képp koo xamante ni daj na ko, na xam ni kookee de mu ngi mos na lii di xalaawatul iman, mooy ne xaayu cafka lii di gëm. Bu mu ci jiital mooy lan? An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Mooy ni Yàlla ak yonantaam gënal ko keneen ku nekkul ñoom ñaar. Mooy ni laa ilaha illa Allah muhammadun Rasulullah gënal la leneen lu nekkul loole. Mooy nga bëgg baat boobee, bëgg li mu wundu ci maana, bëgg li mu wundu ci ay taxawaay, ay jëf, ay jaamu, nga bëgg loole. Lii mooy almahabba almunafiya lil bughd. Lii mooy bëgg laa ilaha illa Allah, dàqonteeg nag bañ laa ilaha illa Allah, wala bañ li mu wundu ci maana, wala bañ li mu wundu ci ay taxawaay. Beneen juróom benneel bi mooy alqabul almunafi lil radd. Mooy nag nangu baat boobee di alqabul, nangu baat boobu, baat boobee di laa ilaha illallah, nga nangu ko, mooy alqabul bil qalb. Nangu googee day nekk si biir xol bi, nga nangu loolee, bañ ko dàq sa biir xol. Naam, ndaxte nit ki bu nekkee ni xam na lu laa ilaha illallah di tëj, waaw, mu wax ko ci làmmiñam, waaye nag moom ci biir xol bi li laa ilaha illallah wundu ci lan? Gëm la ni jaamu gi Yàlla rek lañ ko war a defal, gëm li nga xamante ni laa ilaha illallah am na ko ci ay aq, muy al ahkam alsharciya, muy atte islaam yi. Gëm loolee, bu ko bañee, kookee na xam ni laa ilaha illallah du ko jëriñ dara. Moo tax ki nga xamante ni dafa fettirlu, rëy rëylu, wala mu weddi lenn ci li yonant bi indi, wala weddi lenn ci alquran, wala weddi lenn ci sunna si yonant bi, kookee na xam ni baat boobee di laa ilaha illallah nanguwu ko. Kon boog la bu ko waxee ci làmmiñam du ko jëriñ dara. Moo tax yéeféer yu jiitu woon, Yàlla waxoon: innahum kaanu ida qiila lahum laa ilaha illa Allah yastakbiruun. Mooy ni ñi jiitu woon, bu ñu leen waxoon ni laa ilaha illa Allah, ay arab lañu, xam nañu lu muy tekki, xam nañ ni baat bii boo ko waxee li mu war a tekki, li mu war a jur ci yow mooy su meeku ci leneen lu ñuy jaamu, jaamu Yàlla moom kott, dañtalu ci leneen lu ñuy jaamu, jublu nag ci jaamu Yàlla moom kott. Waaye nag buñ leen ko waxoon, yastakbiruun, dañuy rëy rëylu, bañ a nangu loole. Wa yaquluuna a inna la taariku alihatina li shaa'irin majnun. Ndax ñun dinañu bàyyi suñu Yàlla yu bari yi? Naam, ni ñee ngay wax di buñ leen tuddeewul ak Yàlla, ñu ngi leen di jox aqu Yàlla. Naam, ni ñee ngi wax lu ni mel ci jamono ji. Kon boog nit ñi ba tey ñu ngi wax loole ak ñu bari ci ñoom. Bu leen waxee laa ilaha illa Allah, wax leen tawxid, woo leen ci tawxid, da ngay fekk ñu naan: ndax dinañu bàyyi li ñu nekk nii di ñëw ci yéen? Ndax dinañ bàyyi mag ñu baax ñi di ñëw ci yéen? Naam, ala kulli haal, laa ilaha illa Allah li mu war a jur ci doom dafa bokk ci lay taayam yi, bokk ci chartam yi, mooy lan? Alqabul. Loolee nag lu mu dàkkonteel mooy lan? Mooy al istikbar wa adamul iltizam. Day dàkkonteeg rëy rëylu, fitteerlu, bañ a wommatu ñeel, bañ a nangu laa ilaha illa Allah. Waaye dafay dàkkonteel tamit lu ñu adamul iltizam, mooy ni bañ a gëm googee laa ilaha illa fas ko sa biir xol. Ñeenteel, juróom-ñaareelu charte bi nag mooy bu mujj bi, mooy al inqiyaad al munafi li tark. Al inqiyaad nag buñ ko waxee mooy nag nangul topp laa ilaha illa Allah boobee. Ndax nag laa ilaha illa Allah dafa am ay aq, mu nekk ay jëf yoo xamante ni nit ki da ko war a taxawee ginnaaw gi nga ko nangoo sa biir xol. Alqabul loolu ci xol bi lay dellu. Alqabul loole ci xol bi lay dellu, mooy nangu ko sa biir xol. Al inqiyaad nag, ginnaaw gi nga ko nangoo sa biir xol, am na kon lu Ibn Abdul Wahab di wax mooy ni al inqiyaad bi xuquqiha Wa hiya al amal. Mooy lan? Aha, nangu nag watatu, aha, nangu topp, nangu jëfe, aha, laa ilaha illallah boobee nga nangu nag topp jëfe li mu wund ci ay jëf. Waaw, nga bañ ko bay yooyu mbir. Yàlla mooy wax: wa man yuslim wajhahu ila Allah, wa man yuslim wajha ila Allah. Kookoy mooy képp koo xamante ni istaslama lillah, mooy inqaada lillah, mooy ni wommatu na aw nag ca laa ilaha illa Allah li mu wundu ci ay jëf ak i wax. Waaw, loolee mooy al inqiyaad. Mbokku jullit wi, am na ñoo xamante ni, aha, bu ñu leen waxee laa ilaha illa Allah, am na ñoo xamante ni dañuy bokkaale Yàlla. Ñooñu nañu xam ni wommatu wuñu, wommatu luñu laa ilaha illa Allah, amuñu boobee charte mooy al inqiyaad. Am ñeneen ñoo xamante ni, aha, dañuy wax laa ilaha illallah, waaye nag du ñu jëfal Yàlla dara, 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 duñ ko jëfal Yàlla dara, dara duñ ko jëfal Yàlla. Jàpp ni wax la ku ñuy wax rek laa ilaha illallah. Moo tax ngay gis ñenn taxaw ci mbedd yi, toog ci mbedd yi, laa ilaha illallah, du ñu jëfee dara, duñ ko jëfee ci lislaam. Waaw, ñooñu nag nañu xam ni amuñu, wommatu wuñu ngir laa ilaha illallah. Ndax laa ilaha illallah boo ko waxee ba pare, am na loo war a wommatu, mooy dafa am ay àq ci yow, dafa am ay àq ci yow, mooy al inqiyaad bi xuquqiha wa hiya al amal. Mooy na nga wommatul laa ilaha illallah, jox ko ay àqam. Àq yooyu, Ibn Abdul Wahab mu ne mooy al amal, mooy jëfi. Moo tax ndaxte nag Yàlla yónniwul woon yonent bi ngir li dul ñu topp ko. Wa ma arsalna min rasulin illa li yutaa bi idnillah. Amul yonent goo xamante ni yónni nañ ko lu dul ni ngir ñu topp ko, déggal ko, topp ko. Waaw, kon boog ki ne laa ilaha illallah te jëfewul dara, dara, dara ci lislaam, musul jëfe dara, kooke na xam ni laa ilaha illallah jooge mu wax du ko jëriñ dara. Na xol wi bu nangu woon laa ilaha illallah, muy alqabul, loole dina jur benn meññet, muy al inqiyaad, ba mu wommatul nag laa ilaha illallah ba jox ko ay àqam. Ndax nag yonent bi moo waxoon démb balaa tey di ñëw: ala inna fi ljasadi mudga, ida salahat salaha aljasadu kulluhu, wa ida fasadat fasada aljasadu kulluhu, ala wa hiya alqalbu. Naam, mu ne nag cëru doomu aadama yi, wala boog jëmmu doomu aadama bi, aw na am na ab cër, am na ab dogit goo xamante ni, aha, saa su baaxee ba sell, léppay baax ca moom, léppay sell ca moom. Waaye saa su yàqoo, léppay yàqu. Mu ne mooy xol wi de. Kon nag xol wi bu nandaloo ni d'accord na ci laa ilaha illallah, muy alqabul, loolee dafa war a am samara, dafa war a am benn meññit gu muy meññit. Mooy lan? Al inqiyaad, watatu nag nangul, aha, jëfe laa ilaha illallah boobee li mu wundu ci ay jëf, li mu wundu ci ay jëf. Kon boog lii lu mu lay wan mooy ñaar ñu ngi nii amuñu bii les charte, mooy bokkaalekat kii rendil keneen ku dul Yàlla, wala di ñaan borom ñu nekk ca bàmmeel, wala keneen ku dul Yàlla ak yu ni mel. Kooke génn na ci al inqiyaad. Ndax inqiyaad lu muy tekki mooy laa ilaha illa am nay àq, jëf yooyu lu mel ni ñaan, lu mel ni rendi, nga defal ko Yàlla subhanahu wa taala. Ñaareel bi mooy lan? Al mutawalli an taa, mooy ki nga xamante ni moom, aha, topp Yàlla yi, jaamu Yàlla yi, da ko woon ginnaaw, defu ci dara, defu ci tus, jàpp ni laa ilaha illa. Moo tax ngay di si mbedd yi laa ilaha illallah yu dul jeex, du julli, du woor, du génne azaka, dara du ko def ci lislaam. Ku ni men na xam ni, aha, charte boobee ci laa ilaha illallah teewul, te benn charte bu teewul léppay mab. Benn charte bu teewul, juróom-ñaari charte yi yëpp ñu dégg, il faut que rek ñu teew ñoom ñëpp, ñu gaar ñoom ñëpp, ñu dajewoo ngir lan? Ngir laa ilaha illallah bi doomu aadama bi di wax mën ko jëriñ. Kon boog mbokku jullit ñi, lii mooy charte yi nga xamante ni mooy charte laa ilaha illallah. Ngir mu wér, il faut juróom-ñaari mbir yi daal di daje. Ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala mu yombalal ñu loole, saxal ñu ci laa ilaha illallah, musal ñu ci lépp loo xamante ni da ko yàq, musal ñu ci lépp loo xamante ni pas-pas la, wala wax la, wala jëf goo xamante ni dafa wuteeg laa ilaha illallah, wala da ko yàq, wala day wàññi kattanam ci ci suñu xol. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu def suñu dëkk woowee di Sénégal dëkku tawxiid, def ñooñu dëkk woowee nekk ñuy wéetal Yàlla ci seeni jaamu, topp yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi seen diine. Yàlla dëppale seen xol ci loolee, ci diine boobee. Yàlla yëkkati kaddu tawxiid ci Sénégal, wàcce beneen kaddu bu fay jub. Yàlla kattanal képp ku taxaw ngir woo nit ñi ci tawxiid ci foofe, muy mag, muy ndaw, muy góor, muy jigéen. Yàlla kattanal la, Yàlla may la jàmm, sàmm la ci ñëpp ñi nga xamante ni jóg nañu geetaru ngir noonu laa ilaha illallah, ngir contrecarrer sunna si yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ci dëkk woowee. Yàlla na Yàlla def ñi jiite dëkk woowee ñu nekk nitu laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Yàlla na leen Yàlla saxal ci lislaam, Yàlla na leen Yàlla def ñu nekk ndamub lislaam, Yàlla na leen Yàlla def ñu nekk ñu dooleel lislaam ak waa lislaam. Yàlla na leen Yàlla def ñu nekk ñu taxaw ci kalamu képp koo xamante ni bëgg na jaxase diine nit ñi, yàq ko wala woo leen ci leneen loo xamante ni yonante bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi indiw ko. Yàlla na Yàlla def mu nekk dëkk boo xamante ni bu naat la, naat goo xamante ni dañ koy sante borom bi, mu bañ ñoo indil goog wala beew ci kaw suuf. Yàlla na Yàlla bëril borom xam-xam yi Sénégal, borom xam-xam yoo xamante ni nag li ñuy nandaloo mooy alquranul karim, sunna si yonante bi ak dégganu magum lislaam yi, mooy nag ñaan Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali ak seeni mas. Yàlla dëppale seen xol, Yàlla may leen kattan goo xamante ni ak fit goo xamante ni li ñu xam ci diine lislaam dinañ ko jottali, sellal ko nag, ànd ak teggine lislaam. Hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamu ala alhabibi almustafa wa nabi almujtaba xalili arrahman Muhammad ibni Abdillahi القرشي المكي ثم المدني، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين، وعلى من دعا إلى دينه إلى يوم القيامة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.